Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di siyaare te di leen ndokkeel ci àjjuma ju tedd ji. Tey del siwaat ci seen mission bi ñuy tuddee Sàkku Tuyaaba, te di ko amal ci seen chaîne bi ñu di ko tuddee Premium TV. Di leen ñaan ngeen yokk seen abonné tey seetaan yu am njëriñ yi nga xam ne moom la ci mbokki jullit yi jàllale. Mbokk yi nag, tey suñuy waxtaanu tey dañ ko jëmale rek ci wàllu yërmaande. Yërmaande bi nga xam ne mbindeef mu ne war na koo am digganteem ak moroomum mbindeefam, moo xam doomu aadama la wala baahima wala lu mën a doon. War mbindeef mu ne yërmaande ji mu war a doxale digganteem ak mbooleem mbindeef yépp, rawatina doomu aadama ak baahima yi nga xam ne ñoom lay dundal. Mbokki jullit yi, ñu xam ne yërmaande kat mi ngi bokk ci melo Yàlla yi. Baatu yërmaande ci melo Yàlla yi la bokk, ndax sunu boroom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy yërëm mbindeef yépp ci àdduna, ñii mooy ak ñii weddee ci yam. Moo tax mu tudd ar-Rahmaan. Mooy ki nga xam ne nag mooy yërëm ñi gëmoon ci àllaaxira, moo tax mu tudd ar-Rahim. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis bu wér boo xam ne al-Buxaari yi moo ko nettali, mi ngi ci saxiixu Buxaari yi, Abi Hurayra nettali ko radiallahu taala anhuma, mu wax ne: inna Allaha xalaqa rahmata yowma xalaqaha mi'ata rahma fa amsaka indahu tishan wa tishina rahma wa arsala fi xalqihi kullihim rahmatan waxida falaw yaxlamu alkaafiru bi kulli allasi inda Allahi min arrahma lam yay'as min aljanna walaw yaxlamu almuminu bi kulli allasi inda Allahi min alasab lam yaman min annaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne suñ boroom moo bind yërmaande. Bis ba mu ko bindee ñu ngi toll ci 100 yërmaande. 100 yërmaande yooyu nag suñ boroom dafa téye 99 yépp benn ngir yowmal xiyaam ci lay yërëm mboolem jullit yépp. Benn yërmaande bi rek moom la wàccee fii ci kaw àdduna, mbindeef yépp ci la ñuy yërëm, ci la leen yërëmee ci àdduna, ñi ci yërëmante ci seen diggante. Mu waxoon ne ak mu wax ne yéeféer bi bii mooy Yàlla ak a wedd, su xamoon yërmaande ji nekk suñ borom ak li muy mooy mooy Yàlla, li muy weddi weddi Yàlla, du naagu mukk ci àjjana. Waaye nag ki gëm Yàlla te mooy jullit bi, su xamoon mbugal may suñ borom denc metti waak targa, du wóolu mukk sawara bu yomal xiyaam yi, wal iyaasu billah. Mbokki jullit bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xemmem loona lool yërmaande. Mu leeral ki nga xam ne moo yeyoo yërmaande Yàlla, leeral ne ki nga xam ne moo yeyoo yërmaande Yàlla, kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy yërëm moroomi mbindeefam. Yërmaande Yàlla jooju ñu wax, ki ko yeyoo mooy ki nga xam ne mooy yërëm moroomi mbindeefam, moo xam ay nit lañ, moo xam ay baahima lañ. Ndax yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam: arrahimuuna yarhamuhum arrahman, yarhamu man fi l ard yarhamukum man fi samaa. Ñi yërëme nee na suñ borom da leen yërëm, kon na ngeen yërëm ñi nekk ci kaw suuf, ki nekk ci kaw asamaan yërëm leen. Kon ki yeyoo yërmande Yàlla mooy ki nga xam ne moo yërëme. Kon ñu bàyyi ci xel loolu. Kon yërmande Yàlla li muy yaatu yaatu, ki ko yeyoo nag mooy ki nga xam ne moo yërëme ak ki nga xam ne moo ragal Yàlla tey jëfee santaane Yàlla, bàyyi ay tereem. Wa rahmati wasi'at kulla shay fa sa aktubuha lillazina yattaquuna wa yuutuna zaka allazina hum bi ayatina yuminuun. Sama yërmaande moo ëpp lépp, waaye ñi ko Yàlla di bindal, ñi ko Yàlla di farataal ci ñoom yërmaande jooju, ñi ko Yàlla di jox mooy ñi ragal Yàlla tey joxe asaka te gëm seen borom, di jëf ay ndigal, bàyyi tere. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Mbokk yi, Abu Hurayra radiallahu taala anhu nettale ñu ne wax nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a fóon Alxasan Ibnu Ali, te mooy sëtam boobu nga xam ne Seydina Ali mooy waajuram bu góor, Sayyidatuna Fatima di waajuram jigéen. Yonente bi da ko leen a bëggoon lool, moom mbokk ma ñu tuddee Xusayn. Xasan moom nag yonente bi da ko mës a fóon ngir yërmaane ju mu am ci moom. Te ba mu koy fóon am na ku ñuy wax saxaaba bu ñuy wax al Aqra Ibnu Xaabis Tamimi, fa la ko fekk. Aqra daal ne ko man de am naa 10 doom te duma ci fóon kenn. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy xool, daal ne ko man laa yarxam man laa yarxamu laa yurxam, ku dul yërëme kenn du la yërëm. Ñu loolu lu mat a bàyyi xel la, nga xam ne yërmande daal lu am solo la. Xaddis boobu Buxaari yi moo ko génne. Mbokki jullit yi, ñi xam ne yërmande, yërëm mbindeef yi, yërëm mbokk mbindeef yi, moo xam doomu aadama lañ wala lu dul doomu aadama, nañ xam ne sabab la ci am yërmande àdduna ci àllaaxira. Niki noonu tamit sabab la ci am yërmande Yàlla ci àdduna. Yërëm mbokki mbindeef yi, yërëm sa moroomi mbindeef yi, sabab la boo xam ne mën nga cee am yërmande Yàlla ci àdduna, am ci yërmande Yàlla ci àllaaxira. Waaye nag suñu waxee ne yërëm mbindeef yi, jubluwuñ ci rek yërëm nit ñi dong, waaye lépp loo xam ne rek mbindeef la muy dukkat ci kaw suuf, yërmande jooju dafa matale ñëpp. Kon suñu waxee yërëm mbindeef yi, jubluwuñ ci nit ñi rek, waaye lépp lu Yàlla bind rek mu amug ruu nga yërëm ko, kooku sabab la ci nga am yërmande àdduna, am yërmande àllaaxira. Ndax bokk na ci addis yu gën a yéeme, addis yu gën a doy waar te gën a tumuranke, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne baynama rajulun yamshi bi tariixin istabda alayhi alxatash fa wajada bi'ran fa nasala fiha fa shariba thumma xaraja fa ida kalbun yalhath yakulu dhara min alxatash fa qaala rajulu laqad balaxa hadha alkalbu min alxatash mislu allati kaana balaxa minni fa nasala albi'ra fa mala'a xuffahu maan thumma amsakahu bi fii xatta raxiya fa saxal kalbu fa shakara allahu lahu fa xafara lahu. Qaalu ya rasulallah wa inna lana fi hasihi albahaimi al ajra fa qaal fi kulli kabadin ratbatin ajrun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa am benn waay bu ma sa dox ci aw yoon ba mar-mar wu méttee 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 ba egg ci ab teen, mu egg ci teen bi daal di jukki naan ba màndi. Ba mu génnee di dem, lu mooy rek mu gis ab xaj boo xam ne moom itam dafa mar lool ba yalkat, mooy di tàllal làmmiñ wi, ba sax mar wi egg na ci muy lekk bàq bi, mar wi sax egg na muy jël muy lekk bàq bi ngir mar wu tar. Waa ji daal ne ah, xaj bii de li ko dal ci aw mar moo ma daloon. Yërmaane jàpp ko, mu wàcc ca teen ba, jël dàll wam soloon, bot wam soloon, takk ca aw sagar, yoor ko ca teen ba, duy ndox ba mu fees, mu jox xaj ba mu naan ba màndi. Yàlla sant ko ci jëfam jooju ba jéggal ko ci. Ba yonente bi nettali lool, saxaaba yi ne ko waaw, yow ki Yàlla yónni, ndax baahima yi sax suñ leen defalee njekk Yàlla dañ ci bindal ab yool? Mu ne waawow, lépp luy am aw res wuy tooy muy yëg marak màndi, waxtu woo ko jëfalee njekk suñ boroom bindal la ci ab yool. Hadis boobu mi ngi ci Muslim, Abu Hurayra radiallahu taala anhu moo ko nettali. Mbokk yi, ñu xam ne képp koo xam ne Yàlla xañ na ko yërmaande ci mbindeef yi, mooy xañ na ko mu bañ a yërëm mbindeef yi, na ko wóor na Yàlla xañ na ko mboolem li aw yiw, ndax mboolem yiw yépp mi ngi ci yërmaande. Ku Yàlla xañ yërmaande nag, nga xam ne Yàlla defu ci sa xol yërmaande sa diggante ak mbindeef yi, na nga xam ne mboolem li aw yiw suñ borom xañ nañu, xañ na la ko. Loolu ñu ngi koy déggee ci hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tumsahu rahmatu illa man shaqi. Yërmaande Yàlla du ko nocci ci xolu ku dul ku texee di, ku dul ku texee di rek ab xolam Yàlla du ci nocci yërmaande. Kon max naa képp koo xam ne Yàlla bind na ci yow ak texe, fokk yërmaande nekk rek nekk ci sa xol. Waaye képp koo xam ne nag Yàlla bind na ci yow ak texee bi, day nocci yërmaande ci sa xol, wal iyaasu billah. Hadis boobu ba tey ak Tirmisi boo demee nettali na ko, Abu jëlee ko ci Abi Hurayra radiallahu taala anhu. Mbokk yi, Ña xam ne suñ waxee yërmande woote na damaa yërëm mbindeef yi rek damay, waaye nag loo woote yërmande du tax nag nit ki sànq àqay jàmbur. Àq ji nga xam ne Yàlla moo ko jox nit, woote na dama koo yërëm ba tax nga sànq àqay kaneen, kooku moom jaaduwul ci ku mën a doon. Nit ki loo ko yërëm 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 yërëm, teewul rek àq ji nga xam ne am na ko, wala àq ji nga xam ne Yàlla gàll na ko ci kawam, muy sanction yuñ ko war a def wala gëtën guñ ko war a def wala lu mën a doon, kooka nag teg ko àq Yàlla jooja jotewut ak yërmaande jooja dara, jotewut ak yërmaande jooja dara. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a yërëm ñëpp, moo ëppoon ñëpp yërmaande, ba suñ borom sax di ko melal ci alquran raufan bil mumina rahima, ne yow kat ku ñeewante mbindeef yi nga, ku am ci ñoom yërmaande. Waaye loolu lépp nag taxut mu sobental àq yi nga xam ne mooy àq Yàlla ci kaw mbindeef yi, àq yi suñ borom am ci kaw mbindeef yi, mu waroon leen koo teg ba àq Yàlla jooju mat sëkk. Li muy am am yërmande, lim leeni ñeewantu ñeewantu, àq Yàlla jooju rek teewut moom daawu ko sàgganee mukk mukk mukk. Ndax jëlee nañ ci umul muminin si suñu yaay Aïcha radiallahu taala mu wax ne maa daraba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam shay'an qattu bi yadihi wala mraatan wala xaadiman illa an yujahida fi sabilillah wa ma niila minhu shay'un qat fa yantaqima min saahibihi illa an yuntahaka shay'un min maharimillahi fa yantaqima lillahi azza wa jall. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sayidna Aïcha nee na yonente bi musta dóor dara ci loxoom, musta jël xaaj ci loxoom dóor kenn baa dara, moo xam góor la moo xam jigéen la, ba ci ab surga sax yonente bi musu ko dóor, lu dul rek jihaad ci yoonu Yàlla. Fu mas a yëkkatee loxoom di dóor rek jihaad dafay day jihaad ak noonu ci yoonu Yàlla, waaye lu ko mooy rek musta dóor xaaj ci loxoom dóor kenn. Loolu ku ne xam ne kooku kenn ëpp ko woon yërmaande. Mu ne yonente bi musta fayoontoog kenn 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 kenn, kenn musu koo def dara mu fayantoog yow, lu dul nag ku xotti dara ci lu Yàlla araamal. Boo xam ne moom dangaa def lu Yàlla araamal, kooku moom fokk rek àq Yàlla jooju dina ko fayantoog yow. Moo xam dangaa xas sa bokkum jullit, wala dangaa naan sàngara, wala dangaa séq jigéen boo tëkkut, lépp loo xam ne daal àq Yàlla aju na ca, kooku moom li muy bëri bëri yërmande, àq Yàlla jooju moom du ko jéggale mukk mukk, ak koo mën a doon dana ko teg ci yow. Kon loolu dañ ciy déggee ne nit ki loo ko yërëm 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 nag, jaarale ko fa nga ko war a jaarale. Soo ko waree yar nga yar ko, soo ko waree jubbanti nga jubbanti ko, soo ko su jàddee ci yoon nga tegaat ko ci yoon, kooku joteewut ak dara yërmande. Loolu sax mooy yërmande, loolu sax loolu mooy yërmande. Ndax soo ko bàyyee ci dëngam googu wala ci def lu ko neex googu, waxtu wu màggee rek yow moomu doon feeñal yërmande sa diggante ak moom ba tax jubbanti woo ko, ak Yàlla jooju war ci kawam defoo ko, yow moomu lay njëkk a bañ ci kaw suuf. Kon ñu xam ne daal yërmaane mi ngi noonu, kenn ku ne war na koo jëmbat ci sa xol di yërëm mbindeef yi, rawantina ak baahima yi. Ku ne xam ne ñi ñuy tudde ay baahima te mooy rek nag yeeg mbaam yi, rawatina suñ dëkk bi, ni leen gone yoree ci dëkk bi, niñ leen di tegee ab coono, dóor yu metti yi ñu leen di def guddeeg bëccëg, ñi leen di takk di leen dóor di leen sonal di ci sëf ba mu fees dell, ca lañ cee jëlee ci wërsëg duñ ko delloo ca ñoom, lu dul rek dañ leen di takk ba ngoon ñi yeew wi leen bàyyi leen ñiy taxawaalu. Yërmande jooju wax dëgg Yàlla warees na koo delloosi te fàttali gone yi nekkat ñoom baahima yooyu dañoo am àq, warees na leen di leen yërëm, di leen toppatoo te di leen jox seen àq. Ndax mënuñoo wax fii de, waaye bépp coono boo leen teg fii ci kaw àdduna, na la wóor ne bala ngaa faatu moom ala kulli xaalin sag fay danga ko gis, te bu yomal xiyaamee danga ko fayantoog ñoom. Kon ñi ngi wàccee fii suñu kàddu di ñaan Yàlla boole ñi ci ñi nga xam ne dañuy yërëm mbindeef yi, boole ñi ci ñi nga xam ne danañu yërëm ci àdduna, yërëm ñi ci àllaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.